Salaam salaam mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ziar nañ leen. Tey moom nuyoo bi du gudd ndax bëgguñu wax ji bari, te secret bi moom doy na waar, bëri na njëriñ lool te yomb na trop, yomb na lool, amul bind, amul dara. Waaw, dem leen wuti ko, dem leen wuti ko. Àll bi bëri na, bëri wér ngel, bëri wér ngel la ñax gi tudd. Benn ñax la, benn garab bu am solo la bu ñuy wax bëri wér ngel la ko pël di wax, séeréer yi di ko wax gin soppet ndax gaaw gum gaaw ci soppi mbiri jàmbur. Olof di ko wax maj-maj, soosa di ko wax timiñ timiñ. Gaaw leen daw ngeen wuti ko. Xorom rek ngeen koy booleel, ngeen def ko ci paan, ngeen fete ko ba muy fuur, ngeen sangoo ko. Bayre gënu koo gaaw ci jigéen, ci góor, kuy jaay, kuy jënd, ba ci sëriñ buy liggéey ak ku man di doon. Bayre bu wére ngi noonu. Gaaw leen daw jëli ko gaaw. Numéro téléphone bi, ku ci bëgg ay leeral, 77 612 12 88. Gaaw leen, incha Allah. Ndox boo ko def baax na, ndoxu taw nag lay doon ak ndoxu géej, mais du la ndox robinet. Ndoxu taw ak ndoxu géej ci lañ koy def. Ndoxu taw ngay wut bir wérngel ak xorom, nga boole ko ci paan, nga jàmb ko ba muy fuur, nga sangoo ko. Kooku moom bu ma laajee suñ mbokki séeréer yi yëngu ci wàllu garab, xam nañ ko bu baax a baax. Secret bu doy waar la, dañuy bañ wax ji gudd. Wa ma zalika alallahi bi aziz, incha Allah.